Maanaam saa bu màggal gi jubsee, bu ñu ñëwee suba la ñu daal di tàmbali liggéey bi. Ñëw nañu, ñëwee nañ daan ñëwee wala nu raw sax nañ daan ñëwee. Di ñaan tam, di ñaan nag ngeen ñaanal suñ borom dëgëral ñu ba ni ko sëñ bi séentoo ci ñun rek, maanaam ñu def ko noonu. Ñun moom matériel sëñ bi rek la ñu, maanaam ni ko kilifa yi daan waxee rek, sëñ bi fu mu joxoñ rek foofa la. Fii mooy ab joxoñam ci jamono yii ñu ngi ci, insha Allahu, fas yéene maanaam tey ak suba ak ginnaaw suba, maanaam ni mu ñu ko digalee rek ñu defe ko noona. Ñu ngi lay ziar yow itam bu baax baax nag, di la ñaanal, di ñaan itam yow itam suñu borom dëgëral la bu baax baax. Yàgg nañ la fay fekk, ñu yàgg, ñu gën la fee ñu nga gën fee yàgg loolu te gën a am wér. Te it lii la sëñ bi di liggéeyal, lii la sëñ bi di liggéeyal tam te nga liggéeyloo tam te nga ànd ko ak ñun, ñu day cee ngërëmul sëñ Tuubaa, barkeb Seexul Xadim. Waa xam naa maa ngi tënk foofu kàddu yi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamualeykum bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp. Noo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Ahmadou Muxtaar mi fi nekkal Sëriñ Modou Moustapha, jiite njabootuk Sëriñ Modou Moustapha gépp. Mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di siyaare nag bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Ah, nun ñii toog nii tey noo fa bàyyi ko ci moom nii léegi, wan ko ni bokk yii nga xam ne moom la sëñ Moustapha Mohamed yebal ñoo nekk nii di indi teraanga yi. Jox ko kayit wi ma yor, mu jàng ko ba mu àgg, waxtaan ceeg nun ñii toog ni nun nag boo demee kàddu yi ma lay jox nga jottali ko mbooloo ma, ñu yóbbaale ko, jottali ko sëñ Baara Lo, mu jottali ne ko ku baax, ku tedd, ku mag ki leen yónni, muy Cheikh Moustapha Mohamed. Kon noo ngi leen di nuyu ci turu sëñ Ahmadou Muxtaar, di xam le ni moom de wax na ni mi ngi sant Yàlla mi ko booleeg Serigne Touba, di santaat Serigne Touba mi ko booleeg Cheikh Modou Moustapha ba mu nekkal ko fi tey. Nee na moom xolam sedd na, xelam dal na ci njabootug sëñ Modou Moustapha gii mu jiite, te Serigne Cheikh Mbacke Madina di jawriñam ci njabootug Serigne Modou Moustapha gi. Mu ni ànd koog Serigne Abdourahmane moom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ànd koog seeni rak ak seeni doom muy ay sëtam. Nee na ñoom ñëpp di njabootug sëñ Modou Moustapha, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, waaye di leen santal nag jàmbaar ji nga xam ni mooy Cheikh Moustapha Mohamed, moom mi nga xam ni lii muy def tey wajuram wu tedd wu baax wa moo ko tàmbali woon. Ba mu ko tàmbalee it ba ñibbi àjjana fekk sëñ Modou Moustapha, moom sëñ Moustapha mooy mu jël ko. Waaye damaa wax ni sëñ Ahmadou Muxtaar nee na fi mu ko fekkoon moom de yóbbu na ko fu kawe njortam. Na mu toll woon ak na mu daan mel, yokku na ko ci gën a yaatal, yokku na ko ci gën a rafetal, waaye yokku na ko it ci gën a baax, gën a neex. Nee na kon moom sëñ Ahmadou Muxtaar mi ngi sant Cheikh Moustapha Mohamed, di ko ñaanal yéen ñii ànd ak moom di ko liggéeyal, la ngeen fay sàkku di ko wut, yàlla na ngeen ko am. Moom it mu yàgg fi lool te yàgg def lii, yàgg na fee fekk. Nee na xolam sedd na, xelam dal na, mi ngi ñaan Yàlla nag ci barke sëñ Modou Moustapha ak barke bis bi, Yàlla defal leen seenu bëgg, defal ko Cheikh Moustapha, defal ko sëñ Bara Lo mi leen yebal di jëwrin ak yéen ñu ko indi. Añ yi nag nii la taxawee. Ñoom waa daara ji indi añ yi ci ndigalal sëñ Moustapha Mohamed ak ndigalal sëriñ Bara Lo, indi nañu ci ay ñam lu toll ci 40 bool yi, waaye dañ ko booleeg jàng alxuraan, jàng xasida, julli ci yonent bi. Loolee lim yooyu rek laa leen bëgg a tënkal rek mu gaaw. Jàng nañ ci alxuraan 18 kaamil. Mafaatihul Bichri jàng nañ ci 8. Salaatu ala nabi def nañ ci 8875. Matlabul Fawzayni jàng nañ ci 114. Muxaddamaatul Amda, Muxaddamaatul Xidma jàng nañ ci 10. Jës bu ak Muwaahibu ak Muxaddimaat ak Mimiya jàng nañ ci 50. Nooru Daare ni jàng nañ ci 8. Ñi indi it ñam yi moo di Baay Mbay Jang, Baay Mbay Jang mii moo ko jiite, Mbay Jang ak sëñ Moustapha Fall Diop ak Cheikh Thiam ak Serigne Cheikh Gadiaga ak Khadim Bambaloo ak Soxna Bousso Lo. Ñooñ ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ yebal ñu indi teraanga ji. Sëñ bi gis na leen, nee na kenn ku fi teew ren mi ngi ñaanaat na mu ko ñaane woon daaw, nu teewaat ko fii nag ni déwén, kenn bañ a manqué, te kenn ku ne sa bëgg Yàlla defal la ko ci barkeb Serigne Touba. Nee na jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm incha Allah. Cheikhul Khadim.
Amiin yaa rabbal.